مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man istafa, nabiyul hada wa rahma, sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abdullahi taala wa rasuluh. Summa amma baad. Allah Allah ibadallah. Qaala alhaqu subhanahu wa taala fi muhkami tanzilih: wabtaxi fima aatayka allahu daara alaxira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabxi alfasada fi l ard inna allaha la yuhibbu almufsidin. Idan faha nahnu fi aysi alxayati dunyawiya allati la baqaa laha. Laqad axbarana fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abada wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xada. Kama qaala ahadu su'araa saabiqin: qad kaana taarika dunya la baqaa laha fa saara xaasida uxra la fanaa laha, radiyallahu taala anhum ajmain. Walakin ma alfarqu bayna haatayni alhaysatan? Ida nafarta fi alquran alkarim lawajadta fihi adadan kasiran min alayat tataxaddasu an aysi alaxira, wa minha: wala daaru alaxira xayrun lilladina yattaquun afala taaqiluun. Wa qaala aydan: wadaaru alaxiratu xayrun lilladina yattaquun afala taaqiluun. Summa qaal: wala daaru alaxirati xayrun lilladina ittaqaw afala taaqiluun. Wa fi nahli: wala daaru alaxira xayrun wala nicma daaru lmuttaqin. Wa fiha: wala ajru alaxirati akbaru law kaanu yaclamuun. Wa fi lxankabut: wa inna daara alaxirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaclamuun. Wa fi lxaafir: wa inna alaxirata hiya daaru alqaraar. Taamalu fi hadihi alayat ayuha almuminuun in kuntum bi liqaai rabbikum tuuqinuun. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azaaba naar. Falillahi alhamdu wa shukru, nicma almawla wa nicma nasir. Ayuha nnaas, i'lamu anna dunya daaru man laa daara lah, wa ma kaanat illa mataaun wa xuruur, wa xiila annaha axafu inda allahi min janaahi buud. Ixwata aliman, baadiru ila ixfaafiha wa hammu bi tilka daar la hiya alxayawaanu law kaanu yaclamuun. Annana law nazarna ila salafi saalih allasina madaw min qablu lawajadnahum yatrukunaha min waraihim. Jazaahum llahu anna wa an alislami walmuslimina xayra aljazaa fi dunya wa tilka daar. Kama baka alayhim Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu fa qaal: aahin ala faqdi saadatin lasina madaw bima madaw min saxiratin ajibat. Jaalana allahu wa iyaakum maa allasina ttaqaw wallasina hum muxsinuun. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla mu boole nu jégal ñu ñëpp suñu bakkaar, ndax suñu bakkaar ak suñu rëcc rëcc li muy bari bari xaj na ci njégalam ak yërmandeem. Kon Yàlla nu jégal di jégalal julli yëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu xutba tey dellusiwaat na di waxtaan ak ñun ci ñaari tomb, muy dunduk adduna ak dunduk àlaxira. Ñaari dund yooyu lan moo leen teqalee ak genn bu ci ne buñ ca nekkee lan lañ war a bàyyi xel. Bu ñu demee ci alxuraan, buñ ko wëree ba mu daj, fépp fu mu fi tudd daaru moom du ko booleeg adduna mukk. Maanaam fu mu fi tudd adduna, maanaam dund bu gàtt la koy tudde, waaye fu mu tuddee kër rek alaxira la koy boole. Loolu nag ñi ami xel dañuy daal di càmbar ne kon fii du kër, fële mooy kër. Waaye teewul nag alxuraan it wax nañu adduna si ku fi ne it ban cër nga ko war a jox. Mooy maanaam ku fi nekk it kër ji du mën a ñàkk, waaye foo ci toll it ngay bàyyi xel kër gële. Nga xam ne wax na ne maanaam fii ci àdduna dama leen fi wutal cër boo xam ne faw mun leen koo ñàkk jël, ndax cër boobu bu ngeen ko jëlee seenu nekk ci cër boobu lay jàppandi, ngir ngeen man fee nekk bu mag mën a fàggul fële ëllëg it ci cër boobu lay jàppandi. Kon maanaam faw cër bi ñu ci jox dañ koy jël. Waaye nee na nag na ngeen xam ne am na ñu bari ñu leen fi jiitu woon te teewut ñooñee dañoo dem, te na ngeen xam ne ni ñooñee def noonu ngeen di mujje. Moo tax mu ne kon na ngeen jàpp ne dund bi dund bu gàtt la. Nee na nag gaa yu baax yi fi jiitu woon ñoom bàyyi woon nañ loolu xel, ba tax na ba ñu ñëwee dañoo jël li ñu am fii rek, la ca des ñu bàyyee ko fële. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu demee ci hadis nee na ab jullit su nee ci àdduna nee na na kër kër yi ba ku ko gis defe ne dafay sax du fi jóg, waaye nee na ku ko xoolee na xam ne jëmm ji bàyyi na xel fële, nga xam ne jàpp na ne kon fële mooy mujjuwaay bi.
Bu ñu demee ci alxuraan nag daañu fi fekk ay aay yu bari yoo xam ne day waxtaan ak ñun ci kër ga la ñu jëm. Bu ñu demee ci suratu Lanaam mu ne wala daaru laaxiratu xayrun lillazina yattaquun afala taaqiluun. Na ngeen xam ne kër gële day muy kërug alaxira moo gën fuuf te moo gënal ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla. Mu ne ndax du ngeen xelu. Mu tegale lu mat ñetti aay yoo xam ne bu ne ci afala taaqiluun la koy daaneel. Bu demee suratu Laraaf mu ne wa daaru laaxiratu xayrun lillazina yattaquun afala taaqiluun. Mu ne kër gële ñi ko bàyyi xel nee na moo gën ci ñoom, te nee na ñooñu it mooy ñi ragal Yàlla, nee na mooy yéen du ngeen xelu. Fii ci àdduna nag boo ko seetee maanaam ci ñun ni ñuy doxe, gis naa ñu bàyyi xel loo xam ne suñ ko bàyyee woon xel fa la ñu jëm, mën naa ne buñ demee duñ fa am benn rëcc. Dem na ba ci suñ portable yi nga xam ne moom la ñu amee, maanaam ni nga xam ne noonu la ñu fonkee, saa yoo xamee ne dem ba yëg ne batterie bi chargé na, bala ngaa amati jàmm dafa chargé. Soo demee ba bëgg a woote bala ngaa am jàmm faaw nga rof crédit. Maanaam loolu ni ñu ñoree, su fekkee ne noonu lañ bàyyee xel ëllëg, kon mën naa ne buñ demee duñ am jenn rëcc. Moo tax nee na lu ñu nekk fii ci àdduna, lu ñu yëngu-yëngu rek nañu bàyyi xel kër gi la te xam ne fii jaaruwaay la, duñ fi sax, waaye fële nag buñ demee fa la ñuy sax te dootuñu fa jóg, te lu fa nit yóbbaale duutoo tàggoog moom. Demee sooratu Yuusufa mu ne wala daaru laaxira xayrun lillazina ittaqaw afala taqiluun. Mu ne kërug àlaaxira moo gën ci ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, moo ndax du ngeen xel. Waaye buñ demee ci nax li nag dafa gën a leeral, dafa xam ne kërug àlaaxira moo gën, waaye nag mu ne na nga xam ne kër googu mooy kër gi gën a baax. Te nee na ñi ragal Yàlla ñoom ala kulli haal nee na ñoom buñ demee duñu rëcc. Ñi ragal Yàlla nag buñ demee ci xasidu sëriñ bi mu tuddee xoqal bu kaw, nga xam ne Xaalima Jaxate Kala moo sàkk woon ci moom ne ko ñi dem daal te baaxoon dama bëgg nga jooy leen, te yow laa ci taamu, ma bëgg nga jooyal nu leen. Ci biir xasida gi wax na ci yu yéeme yéeme, waaye dañ cee tànn rek lenn andi ko. Mu ne ay nit lañ woon yoo xam ne bu ñu nekkee àdduna seen dund gépp dañ koy jeexal ci Yàlla, te boo leen xoolee nee na dara ci mbóorante du nekk ñoom. Mu ne nag jekki-jekki buñ jekki dëddu àdduna dem, sëñ bi nee na moom lay jooyal ci téere boobu. Léegi nag ñun bu ñu mënta mel ni ñooñee, saa su ne seeni asaar maanaam seeni jeexital wala nañ koy bàyyi xel di ko jéem a topp, te bañ a topp ci àdduna rek di nër nëri. Ñun boo seetee suñu dox dem na ba ci ñaan yi ñuy ñaanalante suñu bopp sax, maanaam boo ko seetee ñun àdduna rek la ñuy ñaanal, du ñaanal aaxira. Ndax fi ne li gën a siiw ci jamono ñu koy wax mooy Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla na nga fi yàgg te wér nag boo ko seetee àdduna doo nga ci am cër, waaye alaaxira amu ci cër. Ndax kuñ ko mën a ñaanal ku ne loo fi yàgg-yàgg da nga fi jóg, loo wér wéri da nga wér. Kon bokk na ci suñu ñaan dañoo war di rabbaale ñaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci suñu ñaan, ndax moom bu doon ñaan bari waa na lu muy wax rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar. Nga xam ne da daan ñaan boromam Yàlla defaral addunaam, waaye da daan ñaan boromam bu ëllëgee Yàlla defar alaxiram. Loolu it war nañ ko ci roy, ndax buñ ko ci royee daañu roy sunnam. Waaye nag ñun li ëpp ci li ñuy ñaan rek boo ko seetloo àdduna rek la, yàgg fi te wér, yokk ak mucc, nangam ak nangam, yooyu yëpp àdduna la rek, alaxira amu ci cër. Muy kër goo xam ne daal góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel. Mu ne nag aaya yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi am xel te jëfandikoo seen xel te xam ne xel ëllëg da ngeen dajeeg seen borom, nee na bu ngeen xalaatee aaya yi nee da ngeen jëlee ak waaru gu ma sëkk. Ndax nee na àdduna day kër la goo xam ne ko jàppe kër nee na waru nga de, ndax nee na du kër. Ndax nee na lii fi nekk li muy rëy rëy nee na ab yóbbal la rek boo xam ne suñu borom dana boole moom ngir ñu mën cee sax ba mën koo jaamu, waaye nee na du kër. Ndax rot na ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne àdduna boo ko yóbboo fi kanam Yàlla moo gën a woyof maanaam laafum yoo. Nee na maanaam àdduna boo ko yóbboo fi kanam Yàlla na maanaam laafum yoo moo koy ëpp poids, maanaam laafum yoo nag lu mu gën a diis loola xam nga ne woyof na tooy. Kon nee na ñun ñi nga xam ne ay julli lañ, gëm Yàlla te gëm gi dëggu ci ñun, nañu sàggane àdduna bu baax a baax. Boo déggee ma ne nañ ko sàggane nag, cër bañ ca war a jël nañ ko jël, waaye bu mu doon loo xam ne fuñ toll dañ ko yanu di sak sakeeg moom. Nee na nañ bàyyi xel kër gële, ndax kër gële mooy fa la ñuy mujj. Te nee na salafu saale nee na li tax ñu dem lu yàgg te ñuy nettali seeni asaar ak seeni jeexital, li ko waral mooy bi ñu nekkee àdduna dañoo sànkutoon seen dund. Ndax àdduna sii kat ku fi ne te sànkoo sa dund, jant boo fi jógee it xaw ñuy tudd say jeexit di la fàttaliku. Waaye nee na képp ku fi ne sa dund gépp nga sànk ko, saa yoo fi jógee rek ñu fàtte la. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñi ngi feeni te demaguñu, te Yàlla na fi Yàlla gën a saxal bu baax, te saxal nu ci ay ndigalam te moytu loonu teram, nañuy bàyyi xel loolu bu baax. Buñ ko bàyyi xel, suñu borom ci yërmandeem ak tawfiixam mën na noo dimbale ba suñu nekk fii dana rafet, bu ëllëgee bu ñu dajee moom it suñu dajee moom lu rafet lay doon. Yàlla na ko Yàlla defal te defal ko jullit yépp. Bokk jullit ci gàttal lii moo doon suñu xutba tey, ñu ñaan Yàlla mu def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.